Ndax deret ji tuuru ci ñoom ëllëg moom la ñuy dekkiwaale. Nee na melokaanu deret lay yor, waaye nag xetu parfum bi dàq ci parfum yi lay xeeñ, ndax xetu misk lay xeeñ. Mu mel ni wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na jullit ñi ne leen gas leen te ngeen yaatal kan yi di suul ñaar par ñaar ak ñett ak ñett ñuy bokk bàmmeel. Nee na itam bu ngeen dee suul na ngeen jiital ki gën a mën alquran. Kon nga gis ne alquran mën ko, ku mën alquran sang nga, ndax wax ne ñi mokkal alquran ëllëg yowmal xiyam dañuy wax ne yonent bi nee na wàccuwaayu président de la république leen fay yor. Képp ku mokkal alquran keroog yowmal xiyam président leen lay wooyee aljanna. Ngëneel boobu tax na ku ne war a jàngi alquran pour mën ko. Gannaaw boo ko mokkalee nga fexe ba dégg ko, xam maanaaya. Yonent bi ne su ngeen dee suul na ngeen jiital ki gën a mën alquran. Waaw, loolu ngëneel la boo xam ne Yàlla moo ko jox ñi mën alquran. Nee na bi ñu suulee Hamza ba noppi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël na benn manto daal di ko koy sànge, ñu ko dugale ci pax mi. Waaye manto bi nag jotul yaramu Hamza bépp, ndax bu muuree tànk yi bopp bi day feeñ, su muuree bopp bi tànk yi feeñ. Yonent bi ne kon na muur bopp bi, ñu muur bopp bi tànk yi di feeñ. Mu jël benn ñax, waaw, benn ñax la jël boo xam ne xet ga dafa neex, xet gu neex la yor, xam naa espèce su naanaa la. Moom la jël, ñax yooyu la jël, moom la muuree tànki Seydina Hamza. Nee na jullit ñëpp daal di jooy, daal di wax yonent bi ne ko: ya rasulallah, amu rasulillahi la najidu lahu thawban. Mu ne ko, jullit yi ne ko: yow yonent Yàlla bi, bàyyi taxu yonent bi te moo di Hamza, sa baay bi de amuñu sax mbubb mu ko jot. Waaw, moo tax lislaam kenn du ci puukare woo alal, ndax jamono bi yonent bi amul dara, jullit ñi amuñu dara. Lislaam jikko la ak diine, waaye du alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tey de amul mbub mu jot muñ ko suulee, waaye nag Yàlla danañu may kàttan ju ñu mën a ubbee njënd yi ak tëkku kaw yi, ubbi réew yi ba fu ne nit di fa bawoo di seet si Hamza mi fii mu tëdd. Defe naa ne ujaaj yu bari bu ñu demee Màkka danañu dem ci fa ñu ko sul ci Uhud, ziyaara ka ñaanal ko Yàlla. Kon la yonent bi waxoon dëgg la. Mu ne danañu dem ba Medina sax moo leen di gënal seeni dëkk. Loolu lépp tabarakallahu ku ne gis na ko ni Madina amee ngëneel tabarakallahu. Ba ku aji itam soo dee ñibbi sax sa xol commencé am na xar, ndax rek dëkk bu tedd bi nga xamante ni tabarakallahu ku fi ñëw doo fi bëgg a jóge. Ñu ne bi nga xamante ni suul nañu Hamza ba noppi, nee na Safiya ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da koy gis. Waa Lamsaar daal di bañ ne du ko gis. Safiya moo di jigéenu Hamza. Bi ko yonent bi déggee wax ne bàyyi leen ko mu ñëw, mu ñëw, yonent bi toogloo ko ci wetam ndax bàjjanam la. Nee na bu ko Safiya xoolee rek dal di jooy. Mu Safiya jooyee ngir càmmiñam li mu ñàkk, yonent bi itam jooy ngir ne ñàkk na bàyyi taxam. Nee na bu Safiya jooyee rek mu jooy ba jikki Fatimatu bintu Rasul moom itam ñëw.
Di jooyle baayam bayta xam bi mu ñàkk. Bu Fatima jooyee itam, yonent bi jooy. Wante nag seeni jooy nekkul woon jooy yu nga xam ne jooy yu ñaaw la, te moo di yëkkat ak yuuxu ca kaw, moo di jooy yi nga xamante ni moom la lislaam digle, te moo di rongañ mën na tuuru waaye doo dégg baat. Nee na yonent bi jékki-jékki rek daal di siggi, daal di wax jullit yi ne leen: "Abshiru, ataani Jibrilu wa axbarani anna Xamzata maktubun fi ahli samawati saba, Xamzatu bnu Abdil Muttalib, asadullahi wa asadu rasuli." Mu ne: "Bég leen, yéen jullit ñi, bég leen, ndax kat Jibril dikkal na ma léegi. Bi mu ñëwee nee na ma Hamza kat am na grade bu rëy, ndax kat bind nañu turam ci asamaanu juróom ñaar, monteel ko grade, ndax asamaanu juróom ñaar ñu ngi ko fay wooyee gaynde Yàlla gi, ñu ngi ko fay wooyee itam gaynde yonent Yàlla bi. Kon Hamza moo di asadullah wa asadu rasulillah." Mu ne loolu noonu la ko malaaka yi di wooyee ca kaw. Fu mu romb rek ñu ne: "Asadullah, hada asadullah, kii moo di gayndek Yàlla gi." Ñu ne loolu itam nekkoon na tiis wu rëy ci lislaam bi. Waaw, ndax ñàkk gi ñu ñàkk jàmbaar jooju. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu jógee Uhud ba dugg ci Medina, nee na fekk na benn famille bu ñuy tuddee Bani Abdil Ashhal, ñu ngay jooy seen mbokk yi ñu rey ca xare Uhud. Yonent bi tiim leen, gis leen ñuy jooy, mu wëccax boppam ne: "Ah, ñii dañu ngay jooy seeni mbokk te Hamza amul ñu ko jooy." Nee na foofu nag la jigéen ña génnee ñëw kar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour xool ay mbiram naka la demee, ndax seen cofeel ci moom ak nañu ko bëgge, te bëgguñu dara laal ko. Nee na bi ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara jotu ko lu dul ne xanaa xaañ-xaañ ba ak bëñ ba ñu damm ak tuñ ma rekk lañu gis mu di gaañ-gaañ buñ ko gaañ. Te keroog ba deret ji di tuuru, Fatimatu bintu Rasul doomam keroog mu indi woon saafara ba mu ko doon faje, ordonnance yéen ko doon faje, alcool baak yooyu ci waxin, moom moo ko indi woon doon ko, wante def neen lu ne pour deret ji arrêté, waaye deret ji di tuuru rek. Di xool seen soppe te moo di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax dara dal na ko wala déet. Nee na ku ñu wax Ummu Amir al Ashhali, bi mu xoolee yonent bi gis ne dara dalu ko, comme ni ñu ko waxe woon, Situna Fatima moo ko doon faj ci xaañ-xaañ boobu, ndax bi deret ji di tuuru di tuuru, lu ne ñu def ko ci, arrêté wul. Sayyidatuna Fatima moo lakk benn morso ba mu nekk dóom, mu tey ko ci deret ji soog a arrêté. Kon nga xam ne jigéen ñi ñoom itam doon nañ def seen warugar. Bu xare masaana am, ñu topp soldaar si, ku gaañu ñu faj la. Wante ku ne nag sa koj armal moo lay faj. Waaw, ku ne sa koj armal moo lay faj. Tubaab bi fee ndi kay jàmbur di fajaate. Waaw, jàmbur bu jigéen di faj jàmbur bu góor, waaye lislaam li mu bëgg mooy jàmbur bu góor, dégg nga maam, koj armalam moo ko war a faj, jàmbur bu jigéen itam koj armalam moo ko war a faj, comme ni Sayyidatuna Fatima faje Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ci xare Uhud. Nee na bi ñu xoolee yonent bi gis ne faatuwul te dellusi na ak jàmm, ca la ko ndaw sa wax ni ko: "Kullu musibatin ba'daka jalal."
Ne ko bépp musiba boo xam ne romb na la yow ak fu mu mënti jëm, donte ci suñuy jëkkër la jëm wala suñuy bàyyi bopp wala doom yu ñu jur, nee na musiba boobu, nee na lu tuuti la. Yow kay la dara di daa laal mu nekk musiba boo xamante ni mën nañoo yóbbu sax laaxira, waaye mën nañoo muñ ñeneen ñi, waaye yow mënuñu laa muñal dara. Yow moom bëgguñu dara laal la ngir rek cofeel goo xamante ni jullit ñi amoon nañ ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am na jeneen jigéen ju ñuy wax Ummu Saad ibn Muaz, te moo di Kabshatu bint Rafi. Kabshatu bint Rafi moo juróon Saad ibn Muaz. Saad ibn Muaz moo doon saxaabi bi nga xamante ni bi yonent bi jógee Uhud moo ko téyaloon laabu fasam di ko wammatal. Nee na jigéen jooju génnee na këram di daw ngir xool ndax yonent bi gaañ nañu ko wala gaañuñu ko ak lan lay mën a am ci xabaaram. Bi mu dawee di ñëw ci la ko doom ji gis. Doom ji kat mooy wommat gëléem gi yonent bi war. Bi mu ñëwee ba taxaw, Saad ibnu Muaz mi nga xam ne mooy wommat fas wi nee na yonent bi ne ko: "Yaa rasulallah, ummi, yow yonent Yàlla bi, sama yaay mooy wax ak yow." Yonent bi ne ko: "Marhaban biha." Mu ne ko mu yegsi. Nee na soxna si daal di jege si, mu ngi xool yonent bi ci kaw, di ko xool ci suuf, di ko setantal ndax dafa damm wala baaraam baa gaañu. Mu koy xool rek, bëggul dara lal ko. Ba mu ko xoolee gis ne xaañ nanu ko rek, tuñ mi dagg na rek, jotagul a xam sax ne toj yàq nanu bëñ ba. Ca la ko wax ne ko: "Amma ida raaytuka saliman." Mu ne ko: "Su fekkente ni man gis naa la nga mucc." Mu ne ko: "Kon beneen musiba buñ ma indil rek, nee na musiba bu ñàkk fayda lay doon. Yow daal yaay sang bi nga xam ne bëgguñu dara laal la." Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bégal na Ummu Saad ne ko: "Abshiri wa bashiri ahlihim anna qatlaahum tarafaqu fi ljanna jamia wa hum 12 rajulan." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax, daa di koy jaal mbokkam yi nga xam ne faatu nanu foofu ci Uhud, ne ko bégal nag, ne ko: "Bégal yow Ummu Muaz, na nga bégal itam say mbokk ne mbooleem ñi àndoon ak man xare ji ñu rey leen ci say mbokk te mat nañu 12 góor, ñoom ëllëg danañu dëkk ak man aljanna." Waaw, bi yonent bi waxee kàddu boobu ba daaneel, jigéen ja jooy na, daal di wax yonent bi ne ko: "Radina bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam." Ñu ne ñun kët ëmmal nañu ngërëm lu rëy yonent bu baax bii nga xam ne Yàlla ko yónni, yónni ko wér. Samay mbokk ànd ak ñoom, ànd ak moom xare ba faatu ca xare bi. Ñun de gërëm nañu ay waxam, gërëm nañu ay jëfam. Ne ko kon nag dégg nañ li nga wax. Daal di sëgg jooy nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaanal ñooñu nga xamante ni faatu nañu ci xare boobu. Nee na yéeféer yi nga xamante ni demuñu woon te di ay nafiq, nee na ñoom kat ñu ngay ndokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñuy tuddee chamatatul aada, te moo di noon yu nga xam ne bis bu nekk ñu ngi fukk la sa gàcce, ñu ngi yor seeni soccu, soccu seeni bëñ ba mu weex pour fas yéene ree seeni noon. Noonu la naafeq yi nekk woon Medina, te mooy Ibnu Ubay ak ñi mel ni moom ci naafeq, soccu noonu seeni bëñ ba mu set pour na ma ree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak mbooloo mu bari ci nafiq yi ñu ngay ndokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngay déyante ci seeni grand place. Nee na di wax ay wax yu bon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, di wax naan: "Ah, boo léegi dootuñu ko defati de, duma nañ leen ba ñuy bëgg a dee." Moom sax guddi gi yëpp dafa da guddi gi yëpp nelawul ndax di fañ faj gaañ bi ñu ko gaañ ca xare ba. Dafa sob rek, bu ma déggaloon lii lépp du ko dal. Pour moom yonent bi daf ko war a déggal. Nee na ndax yonent bi daf ko weddi ànd xale yi. Moo tax mu ne: "Asaani Muhammad wa ataa al wildaan, wallahi laka anni kuntu anduru ila hada." Nee na mu ne lu tax muy génn di wuteek man xalaat? Mu ngi mooy sama ndigal ànd ak xale yi. Bu fekkonte ne toog na fii demul fenn, kon de foog naa ne lii ko dal du ko dal. Dafa waroon a toog fii. Wante li tax mu wax ko du dara, bu fi toogoon itam bu yéeféer yi ñëwee mu daw. Moom daal gëmul yonent bi, faalewu ko. Nee na yahut yi commencé di wax wax bu bon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mosul yónni yonent, yonent ba dem xare ji am fa defet. Waaw, ñoom daal nee neen loolu mosul am. Kon nag yonent bi bu demee Uhud am fa defet, nee na kon loolu day dëggal ne yonent bi Yàlla yónniwu ko, nguur rek la am. Ñu ne ndax gaañ nañu ko ci yaramam, gaañ nañu ay saxaabaam. Nee na foofu nag la naafiq yi duggee ci nit ñi di leen influencer pour léegi ñu bàyyi yonent bi, ndax bu ñu ko bàyyiwul dana leen sacrifier ñoom ñëpp ba ñu jeex. Fu ne ñu dugg fa, kii bu ngeen ko toppee dana yàq seen àdduna, te nguur rek lay wut. Li muy wut mooy nu àddunaam jekkee. Waaw, ah, koo xamante ni wax dëgg Yàlla loo am bokk kook jullit ñi, koo xam ne toog nga weer sa kër cin tàkku fa, koo xam ne sa njël ay miskin rekk a koy fees, borom mbubb yu gàtt te tilim ngay bokk ak ñoom di lekk, di waxtaanandoo ak ñoom. Defe naa ne boo doon wut àdduna danga am neneen noo koy wute. Waaw, defe naa ne naafeex yi ñoom kay ñoo lale pexe bañ yonent bi, bañ diine. Loolu tax rek ñu yàq deram. Waaye yonent bi, ku gis doxalinam xam ne defut ak àdduna nen, Yàlla rek la mës di wut. Waaye kuy wut nguur kay dangay dem fekk fa patron yi dëkk, nga dëkk fa, di ànd ak ñoom, di weccanteeg ñoom xalaat. Waaye koo xam ne ay fuqaraaw ngay àndal, ñu amul dara, ay miskin, kooku wutul nguur, kooku am na leneen lu muy wut. Moo tax naafiq yi di wax ne daf ñu déggalul, ñi dem itam ñu rey leen ñoo ko def, ndax bu ñu toogoon fii kenn du leen rey. Nee na bi Umar ibnul Xataab radiallahu anhu déggee wax jooju siiw ci grand place yi, dafa mer. Maanaam ñi ñu rey Uhud, bu ñu toogoon fii duñu dee. Yàlla nee na fu ngeen mën a nekk dee dana leen dab, fu ngeen mën a nekk dee dana leen dab. Ah, nit toog na dara jotu ko, jékki-jékki rek faatu, ku ne jaaxle. Nit dugg na ci oto accidenté faatu. Nit xeex na ñu rey ko ca xeex ba. Dee kay moom benn la rek, sabab yee wuute. Képp ku sa waxtu jot rek nga dem. Kon moo tax wax bi nga xam ne na feex yi wax neen ko, ñaaw làmmiñ rek a tax ak yàqal lislaam. Loolu taxoon Umar ibnul Xataab daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox ñu ndigal, ndax yahud yi ak nafeex yi ñu ngi yàq deru lislaam bi di wax lu ñaaw. Jox ma ndigal, wax bi ku ma déggati, ku ma ko déggati ci sa gémmiñ, jox ma ndigal ma rey ko. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar ñaan na ko digal googu. Lu tax? Ngir rekk Mer ci li nga xamante ni naafeq yi ñu ngi koy wax. Moo tax yonent bi tontu ko ne ko: yaa Umar, inna Allaha mudhirun diinahu wa mu'izzun nabiyahu, wa lil yahudi dhimma, fala aqtuluhum. Yonent bi ne ko: yow Umar, diine ji Yàlla dana ko jàppale ba mu tas ci àdduna bi ba ñépp jot ci. Nee na itam man mi itam Yàlla dana ma jox ak tedd nga ba ñépp bëgg ma, fonk ma. Mu ne ko nag am na wëlëre bu dox sama digganteeg yahut yi, bëgguma koo dog. Nee na yonent bi ne ko kenn waru leen a rey ndax ñu ngi wax laa ilaha illa Allah. Ñoom nangu na noo wax ne amul kenn ku dul Yàlla te man yonent Yàlla la. Te itam nit bu xasee wax loolu, kenn sañatu koo rey. Omar ne ko: waaw, lu tax ñu wax loolu ba pare te gëmuñu ko ci seen xol? Mu ne ko: waaw, ndax dañuy muslu ci jaasi lislaam, parce que bu fekkente ni waxuñu wax boobu, bu ëllëgee su may xeex ak samay noon, dama leen di jàpp ne ñoom ay noon leen, ku ma ci jàpp rey la. Waaye nag dañu jël baatu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah mu nekk seen protège pour ma bañ a mën ci ñoom dara, ndax képp ku wax laa ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah, sa deret xaraam na, kenn du ko tuur, sa alal xaraam na, kenn du ko jalgati, sa der xaraam na, kenn du ca wax. Nee na yonent bi ne ko: kon nag tere naa képp kuy wax laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah ñu koy rey. Te kat yow Omar ibnul Xataab, maa ngi lay yëgal ni lii ñu dal ci Uhud du dara, ndax Quraysh dootuñu amati ci ñun yoon mukk. Waaw, dootuñu amati ci ñun yoon mukk. Mooy lii ñu am ci ñun tey dañ ko tànd. Waaye am na ku ñu jàpp ci xare bi, mu di Abu Izza di Amr. Ñu ngi ko jàppoon ci xare Badar, yonent bi baal ko ndax waykat la woon, dégg nga, waaye yonent bi jéggal na ko, baal ko. Tey nag jàpp neen ko ci xare Uhud. Te kat keroog ba muy dem ci xare Badar, waxoon na Abu Sufyaan ne ko: man kat waruma dem ndax yonent bi jàppoon na ma ci Badar, baal ma. Mu ne ko: déedéet, yow soxla neen la ndax sa xalima dafa ñaw, say way dafa am solo, kon nag encouragé nit ñi ci say way. Daal di koy jox xaalis, mu nangu nag, daal di bokk ca tabaarkàlla ñi jóge woon Makka ñëw noonu ak yonent bi, te yonent bi baaloon ko ci xare Badar. Yàlla dogal nag yonent bi bokk na ci prisonnier de guerre yi mu jàpp, kenn rek la, te moo di Abu Izza mi. Ba mu ko jàppee nag, saraxu na ko ne ko: nag ma baal, dootuma ko defati. Yonent bi ne ko: maa ngi lay yëgal nag ne innal mu'mina la yuldaxu fi juxrin marratayn. Ne ko daal jullit jaan du matt baaraamam ci benn kan ñaari yoon. Kon baal comme baaloon naa la, nga ne dootoo bu noon yi jógatee di xeex ak man doo ca bokk, nga dëgër bopp bokk ci, ma jàppaat la, dog sa baat rek. Foofu nag la digal ku ñuy wax Asim ibnu Thabit ne ko dogal baat bi, moo ko rey ci tàng-tàng bi. Yonent bi nag dafa organiser woon, ndax lu ne dafa am ñu ko féetale woon. Am na ñoo xam ne bu sharia islamiya masaana wàccee àtte ku ñu war a rey, am na ñu daan rey. Ñooñu daan rey nag moo di Muhammad ibnu Maslama, Zubayr ibnu al-Awaam, Aasim ibnu Thabit mi, ak Ali ibnu Abi Talib, ak Miqdaad ibnu al Aswad al Kindi, ak Daxaak ibnu Sufyaan. Ñii ñoo daan rey. Moom la Sidi Xaaji Malik radiallahu taala anhu tënk ci bayitam ba ne: Muhammadun wa Zubayrun Aasimun wa Ali Miqdaadu daraabun il a'naaqi lil quthami, kada bnu Sufyaana qaysun qaimun jaladun maqaama di shurtatin faxfad wala taximi. Tabarakallahu, mbokk yi, xare boobu moo di xare Uhud. Incha Allah ci Ajjuma ji di ñëw, incha Allah, wala ajjuma yi ci topp, fas yéene nu duggaat ci yeneen xare yi. Tabarakallahu, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Ahmad Samb.